Voilà.
Léegi ñu xool.
Très bien.
Kenn koo xam ne xam na ci mbir mi dara. Sëñ Modou Diop Diawbe, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay ku baax ko.
Arona, yaa ngi en direct rajo Zik FM. Xam naa sama beneen numéro bi la.
Arona, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Maa ngi lay ziar. Naka coono yi?
Noo ngi sant sunu borom. Jamono ji askanu Touba ak Mbàkke ak li ko wër ñu ngi lay bàyyi xel, ñu bàyyi nga nuyu leen, ñu dugg ak yow ci waxtaan wi.
Maa ngi lay nuyu baax Arona, di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, ak képp koo xam ne rek topp nga ko wala nga bëgg ko, ak Serigne Cheikh Jëm Fall, ñu ngi lay ziar baax.
Aha, mbirum maître Ablaye Babou ak procureur bii di Seydou Diawo, situation bi dëgg-dëgg jamono ji fan la toll, lan nga ci mën a leeral askan wi?
Mooy li ma ci leeraloon rek ci bi mbir yi amee. Bi mbir yi amee daal, fexe nañ ba sëriñ am sam sëriñ Abdou Lahad jot ci. Bi mu ci jotee, woo na ma ak ñi mu seqal mbir mi, ku mel ne sëriñ Fallou Fall Mbawor, Fallou Gala Silla ak ñi nga xam ne ñoom la seqal mbir mi, ci ndigalul sëriñ Bass Thioro mi sunu kilifa di sunu jëwriñ ñun ñëpp, ak sëñ Ibrahima Fall moom sëñ Modou Aminta Fall. Bi ñu ma yónnee, jot naa téléphone maître Babou, ñu joxante rendez-vous maa ngi moom, ñu waxtaan. Ña nga waxtaane ci station bi nekk ci yoonu Ngaabu bi, muy station Touba Owal ba falaa man ak maître Babou. Bi ma demee, ma laaj maître Babou, ma ne ko: maître Babou, maa ngi lay nuyu di la jaar, dañ maa yónni ci yow ngir sëriñ dafa am lu mu dégg nga wax ko ci rajo bi Walfadjri, wax ni procureur Diaw dafa wax sëñ Touba wax ju ñàkk teggin ci tegu ci yoon. Maître Babou ni ma leeral la li ci am. Ma ne ko bismillah. Man ak maître Babou nag, man ak maître Babou am na ñu nekkoon ci biir doon serviteur, dégg nañ ci ñuy wax loolu. Maître Babou ni ma dañoo nekkoon ci audience, ma dégg procureur Dia wax sëñ Touba wax ci ñàkk teggin. Ma ne ko: maître Babou, wax jooju laa bëgg nga leeral ma ko nu mu ko waxee. Mu ne ma mënu ma koo wax ndax wax jooju mënu ma ko tuddaat ci sama gémmiñ, waaye daal li xew daal mooy kooku mënta nekk ci région de Diourbel ndax dafa bañ sëñ Touba. Loolu moom gimiñu maître Babou ci sama nopp, te bu taxawoon ma wax ko. Ma déparé foofu dem Diourbel. Damay dem, ma jokkoo ak président Diop, président tribunal bi, ni man de nekkuma woon, siégé wu ma woon ci biir, waaye nag dinaa gëstu mbir yi nu mu dem. Bi may daataa demit, ma gëstu ñoo xam nekkoon nañ ci biir tribunal bi ci audience bi te jotoon na génn, fekke woon ko. Bi ma demee, ma toog ak maître ki nga xam ne mooy procureur Diawo. Bi may toog ak moom, procureur Ngom mi ngi toog. Ma laaj ko, mu ne ma man de Modou Diop musuma tudd sëriñ sa sëñ Touba ci saal bi, tudduma sax sëñ Touba ci saal bi. Ku ne xam na ni sëñ Touba baatinam képp su ma ko tuddoon du jar yi wax yi, baatinam dong mën naa dal sama kaw, te bëgg naa bëgg sëñ Touba goo xam ne man mosuma koo tudd ci saal bi. Daal di may giñal ci Yàlla ni ma tudd ko génnewu ci gimiñ. Ma laaj ko nu mbir yi demee, mu ne ma dafa am benn audience bu ñu waroon àtte boo xam ni dafa am koo xam dafa jaayan suuf, koo doon tuumaal, ku doon tuumaal ci affaire suuf. Ma ne ko mbir yooyu nu mu demee? Mu ne ma ku ñuy wax Serigne Seexuna Buso nekk fële ci Aariya Mbusoobe, ci ni ma wax ma dafa am benn terrain bu mu joxe woon ci 100 000 en 2008, ñu joxe waat ko ku ñuy wax Ibrahima Diouf. Ibrahima Diouf moom jox ko 50,000. Su ñu demee ba taxaw nag, Ibrahima ni 50,000 yi man jëndewu ma ko pàkk, dama ko joxoon sëñ bi. Ci la ko mais procureur bi ni ko ndax da nga ko koo jox addiya wala da nga koo joxoon ngir lim seen sëriñ, wala lu tax nga joxe ko ko addiya, ndax joxe ko ko noonu donc. Ci la maître Babou jóg attaqué ko en français, wax ak moom ba jotee ak moom bañ ba saaga ko, mu fayu. Maître Babou te wax na ma ci làmmiñu boppam ni ma man maa wax ni waa saal bi jóg leen naqarlu lii nga xam ne waa ji wax na ko, tax ku jëm sëñ Tuubaa jëme ko ci sëriñ Tuubaa, moo tax nit ñi doon yuuxu ak a jooy. Waaye ñoom sax dégguñu li maître Babou wax, Ndax maître Babou français la doon wax ak procureur bi. Yaa ngi may dégg baax?
Ñoo ngi lay dégg bu baax.
Bi ma waxee loolu nag, ah, ma xam ni kon am na règlement de compte bu am seen diggante. Ci laa dëppaat ñëw ba ci sëriñ bi. Ñi ma yónnee woon ma waxaat leen ko, ñi ma yónnee woon it procureur bi jot na leen téléphone wax ak ñoom lii ma leen wax. Ci turu Xudaamul Xadim ci sëñ am wax naa ñoom lu leer nañ ñi lu wér te ñu xamal leen ni tudduma sëñ Tuubaa ci daal, waxuma fa sëñ Tuubaa dara te xalaatuma ko, mosuma ko def. Ndax yaa ngi dégg loolu? Waaw, léegi nag bi loolu amee tamit laajaat naa ki nga xam ne mooy Sëriñ Seexuna Buso mi nga xam ne moom moo àndoon ak ñoom dem. Nee na moom kat dafa am ku ñu wax Soy bu Faal, da koo joxoon terrain mu fayoon borne 100 000 francs, fay borne 100 000 francs, borne bu ne 2000. Nee na en 2008. Nee na nag waa ji am na 7 ans foofu, 7 at yoo xam ni def fa dara. Nee na bi mu fa deful dara nag, ci la ku ñuy wax Ibrahima Diouf gàddu ay bagages am ñëw ni day dëkk, te ñoom nee nañ képp koo xam jox nañ la te defoo fa dara, dañuy nangu sa pàkk jox ko keneen. Loolu version Serigne Cheikhouna Bousso la, te man maa ngi moom démb aliya ci lañ nekk, laaj naa ko ko. Mu ne ma nag ci la ko Ibrahima Diouf joxe 250 000, waaye jënd ci woon pàkk daf koo joxoon ngir digganteem ak moom rek, ndax li mu ko jox ko pàkk te xaj na amu doon pàkk. Ni daal la mbir yi demee. Te lii ma la wax it nag, maa toog ak maître Babou.
Léegi affaire addiya ak yooyu lu ko fa andi ca kii ba?
Xaj naa maanaam xam nga nit bu fekkee dañ laa entendre ni la da ngaa joxe 50 000 ci pàkk.
Waaw.
Da wëlbati ko ñëw ni man joxewuma ko 50 000 ci pàkk, dama ko joxoon sëñ bi noonu rek. Moo taxoon procureur ni ko laaj ko ndax 50 000 da nga ko koo may wala da nga ko jox addiya wala sax nga jox ko, ndax ñoom pàkk lañ njëkkoon a wax.
Loolu lañ wax ne moom la maître Babou ne ko da nga koy tuub daal, maanaam da ngay changer sa version.
La ko maître Babou ni ko loolu nga wax da nga koy dindi, mu ne ko du ma ko dindi. Du ma ci jóg. Da nga koy jóg, mu ne ko du ma ci jóg. Ci la ko saaga mu fayu. Ñeen nag ñi nekkoon foofa doon yoxoo ko jooy, am na ci ñoo xam ndax sëñ Cheikhouna Bousso nii nee na ma man dégguma procureur saaga sëriñ bi, ndax bu waxoon sëriñ bi lu mu ko war a wax.
Ok.
Man maay jógal saa bopp.
Léegi Léegi loolu leer na.
sëñ Cheikhouna Bousso wax na ma ko.
Léegi.
Waaye nee na ma nag lañ waxante français moom, xaw ma lu ñu waxante ci français, waaye wax nañ ba xuloo. Léegi nag li ma ciy wax rek mooy ci yoonu murit, ci turu Xudaamul Xadim.
Waaw, loolu laa bëggoon nga ñëw ci, waaw.
Ci turu Xudaamul Xadim amuñu lenn lu ñuy toppee maître Diawo, procureur Diawo. Ndax toog na ñoom moom nee na tudd sëriñ bi, am nañ ay témoins yu wane ni tudd sëriñ bi. Bu fekkee ne dafa am diggante maître Babou ak procureur Diawo règlement de compte bu dox seen diggante lu ñu àgg, mën nañ koo régler ci neneen te nañ koo régler ci yoonu murit ngir di jabalu si yoonu murit ngir ñu attaqué diw wala ñu attaqué diw, loolu doxuñu ci. Xudaamul Xadim doxut ci loolu. Li ñuy dox mooy.
Mais est-ce que kon yéen waa Xuddaam it, comme da ngeen di saytu kaaraangeeg lu jëm ci mbirum yoon weeg ya ci aju, comme maître Babou mi ngi wéy di continuer ci média bi di wax lu mel noonu, est-ce que du jot ngeen jël nag seen ay responsabilité ngir freiner ko ci côté boobu?
Déedéet, ñun suñu responsabilité bi ñu ci war a jël rek mooy xam nañ ni procureur Diawo tuddul sëriñ bi ci salle bi, waxul sëñ Touba dara, moom moomu di maître Babou moo fa tudd sëñ bi ci liñ ñu wax.
Mais dama ne.
Te loolu am na ko sax. Waaw, da nga jëm, waaw, déglu ma rek.
Loolu laa wax.
Waxtaan ak yow.
Waaw.
Léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy avocat yi ak justice yi, ñoom ñooy seq ak maître Babou tuuma jooju. Ndax it dama lay wax tuuti, ginnaaw ñun ku tuumaal nit wala nga def loo war a def, yoon jàpp la wala yoon teg laay daan. Ah, bu fekkente ne ñoom ñaar dañoo tuumaalante, yoon war naa teg kenn ci ñoom ay daan.
Modou.
Ñun nag
Dafa am sew-sew bu may wax, dama ne. Xuddaam lépp lu ñuy tudd di tudd sëñ Tuubaa, Xuddaam am na ca responsabilité. Du loolu ngeen di woote woo. Comme moom maître Babou wax, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti, maître Babou, yéen jàpp ngeen ne mi ngi wax ne kee dafa yëkkati ay kàddu yu wóor yu ñàkkee war ma sëriñ bi, te loola yéen jàpp ngeen ne loola amut. Kon moom est-ce que du moom mooy ñàkkee war ma sëriñ bi? Loola yéen est-ce que du ngeen ko lijjanti? Amu leen ci responsabilité? Loolu laa wax.
Loolu moom dama ne la.
Pas moom, pas diffamation ba la nga xam ne peut-être loolu xaw ma diffamation la, xaw ma doonu, ndax nekkuma fa woon, mais lii muy wax ne dañoo wax sëriñ bi naka su dul noonu, te yéen waa Xuddaam ngeen jàpp ne loola amut, lan moo ci seen responsabilité seen digg ak maître Babou?
Arona, Arona. Arona.
Maa lay dégg.
Wax ju ñàkk teggin lañ wax, waaye kenn ñun waxuñu ni kenn lu ñu wax sëñ bi, ndax lam ni wax ju wax ñàkk teggin ci noppam la wax ak noppam procureur Diawo. Procureur Diawo nee na waxuma sëñ Tuubaa lenn lu ñàkk teggin, Te mosuma ko wax, te mosuma ko wax. Ñun dégguñu tamit, ñun wax ji ñàkk teggin rek lañ dégg, waaye dégguñu directement li ñu wax sëriñ. Kon li nga xam ne mu ñun lool ci man mooy gëstu nañ ba xam ne loolu ñun amuñ ci yenn preuve, dañuy jébbal sëñ bi, sëñ bi la ca war moo koy def. Waaye daal na ñëpp xam ni sëriñ bi fajlawut kenn ci loolu, dóorawu ci kenn, attaqué wuloo ci procureur Diawo, defloowu ci kenn dara. Ku ko def ci sa coobare bopp nga ko def, te loo ci ku ko ci def la la ca war yoon dana la dal. Képp koo xam ne wax nga sëñ bi loo xam ne lu leer naññ la, loo xam ne vidéo la bu leer naññ, nga wax ko mu leer naññ, ñëpp dégg ko, adduna bi seetaan ko, teg seen bët, wala muy audio bu leer naññ, am ay témoins yu leer naññ, ku daaful xadim lam ca war dana ko def. Nam ko war a defee. Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Léegi balay boobu, allo Modou.
Waaw.
Ci foofu ci Madiana ñu jeexalee foofu, dafa am ku ñu agressé woon foofu.
Waaw, déggoon naa am na ku ci agressé, woon na ma sax nag, waaye nee na dañ koo karoon mu jóge ci bitigam doon dem, ñu kar ko, dóor ko ba gaañ ko, jël ab saagam ak xaalisam. Waxoon nañ ma tur sax, Alaaji Mbay la tudd. Neewoon naa ko na dem police def déclaration, police la ca war dana ko def.
D'accord.
Waaye daal yow moom ñi ngi lay sant baax di la gërëm ci sa taxawaay ak waa Zik FM yëpp. Dañu xam ne daal, wax dëgg yàlla daal, nit ñi war nañu am worma ci teggin ci Serigne Touba ak njabootam ci wàll gépp, te bañ a tuumaal nit kenn ngir bëgg ay nit dal ci kawam. Bu ñu amee lu ñu lijjanti nañ ko lijjanti seen biir, waaye lii moom yoonu murit néew ci kenn tam mënta tax yoonu murit jóg di attaqué procureur Diawo ci luñ amul ay preuve yu leer nañ. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam naa sama naat.